Waaw, kii Maître Siré Camara moo delloon fii di def waxtaan ci yéen ci ñeenti mbir yoo xamante ni la nit ku immigré, koo xamante ni immigré la, war nga cee bàyyi xel, ndax loo xamante ni la mën na affecté ci sa këyit. Yaa xam ndax da nga am sa kaawu asile boo xamante ni da nga ko dugal, wala da nga def demande green card, wala sax am nga green card amagoo nationalité, dafay mën na la dab. Loolu la ñuy wax, américains yi di ko wax good moral character, moom mooy koo xamante ni moom wax dëgg Yàlla ku jub la te ku baax la it. Loolu ñoom ñi ngi koy nattee ci ñeent ponk. Maanaam bu njëkk bi moom mooy ndax kii kat moom nit koo xamante ni la, par exemple, moom dina topp yoon, duy jalgati, ndax nit koo xamante ni ku jub la, mooy ñaareel ponk bi. Ñetteel bi moom mooy ndax moom intégré wu na. Ñeenteel bi moom mooy ndax nit koo xamante ni la moom mënal na boppam. Dañuy tàmbale ci bi nga xamante ni moom mooy njëkk, mooy ki nga xamante ni day topp yoon, duy jalgati. Loolu nit ki war na koo sóoraale, te loolu bu ci xeebal dara, maanaam lépp loo xamante ni day jalgati yoon rek moytu ko, parce que da nga war a xam ne yow mi immigré da nga weex donc, ce qui veut dire que li jig ñeneen ñi yow mën na la bañ a jig. Waaw, te bu ci xeebal même yu ndaw yi, moom mooy violation loo xamante ni circulation la sax quoi. Mën na am donte même ticket yooyu du la affecté directement, bu baree mën na indi ay, mën na joxe impression que yow de da ngay nit koo xamante ni doo topp yoon. Ñu ciy wax sunu mbokk yi door a ñëw, surtout yor vélo yi di def delivery ak yooyu. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni mi ngi ci day jël vélo yéegal ko ci autoroute bi, te yoo xamante ni day jur ay musiba yu doy waar. Nit ba war na cee bàyyi xel. Ba ci yu garaaw yi ñuy jiit nit ñi léeg-léeg, parce que te gis nañ ko temps yi mu fréquent loolu, du temps yi sax, loolu lu mës a nekk, daf fi doon cosaan ci dëkk, mooy nit koo xamante ni dañ ko jiin siif, maanaam dafa violé nit. Loolu tamit nit ci yee nit ñi ñu def ci attention, parce que dëgg la, tuuma moom mën na dal ku ne, waaw, mais bàyyi ci jéem a moytu ko le plus possible boo nekkee immigré moom moo gën, parce que léeg-léeg mën na def fi pratiquement pas léeg-léeg sax, mais day mën na la indil jafe-jafe. Lenn la nag, tuuma moom buñ la ko tegee si kaw nga dugg ci tribunal ba tribunal setal la, loolu bu boobaa du am implication. Mais lii problème moom mooy, xam nga, yéeg yaa wàcc yi ngay dem ba dem ci yoon, boo ko mënee moytu. Te conseil yi ñuy joxe moom mooy nit ñi bàyyi xel lu bëri li koy indi, moom moo dox daje da koy indi, parce que fii am na ci yu bëri yoo xamante ni, xam nga, boo jugee comme sunu dëkk yi tàmmoo ko, boo ñëwee fii nii ci réew mi nga xamante ni am na ci yu bëri, surtout ñu cosaanoo ci réew mi, léeg-léeg dañ koy utiliser. Bu ñu xoolee sa xar kanam xam ne yow mi déggoo anglais wala aussi tamit xamoo système bi. Am na ci ñu bëri ñoo xamante ni dañ koy utiliser ci sunu mbokk yi, chantage leen, ñaan leen xaalis, buñ ko bañee ñu ne ñoom, xam nga, yuuxu wala ñu woo police ne leen dañ leen a siif ak yooyu. Bëri na ci kii yu mel noonu. Léegi nag conseil yi ñu ciy jox nit moom mooy premièrement gis nañ aussi tamit lu muy bëri di, lu muy gën di bëri am, lu muy gën di bëri daal moom mooy dox daje yi, mooy koo xamante ni da nga dajanteeg moom ci kii bi rek, mu woo la ci caaxaan wala ci foo nga fekk ko ci boobu moom am na pexe boo xamante ni am na leneen loo xamante ni la bëgg, loolu mën na la jural léegi nga xamante ni bu boobaa police bu ñëwee moom li koy yitteel rek moom mooy yéen ñaar ñëpp, parce que du moom mooy diriger, jigéen moom moo wax ne yow yegg nga ci moom wala def nga leen, day takk rek yóbbu. Bu la takkee yóbbu, foofu nag lay juger, foofu la ñuy xool preuve yi mu am ak noonu, ndax lii tuuma la wala loo xamante ni lu am. Leneen li ñuy yee nit ñi nag moom mooy aussi tamit ñu bàyyi xel, ndax loolu bu la dalee, boo demee prison, boo demee sa jugement yi, le plus souvent dafa am ni ñuy wax ni moom ay public defender lañ, dañ leen di financer pour ñu jàppale nit ñoo xamante ni seen doole yamul, yeggul seen ginnaaw, mënuñu fayal seen bopp avocat. Ñooñu donte xarañ nañ, le plus souvent dañuy bëri dossier ba nga xamante ni dañuy bëgg daanaka du leen jaral ñoom ñu xeex ba ci biir. Dañuy gis ne léeg-léeg mbokk yi dañ leen di naan bu nekkee infraction yu bëri nga def, bi ci gën a kawe, bu nekkee par exemple 5 ans la, ñu ne la yow d'accord rek ne xam nga def nii, parce que procureur bi da la koy proposer. Mais nag li ngay xam nag moom mooy li nga d'accord ne lii man maa ko def, loolu dafay ne admission la. Admission moom day nekk sa record te day nekk lu grave. Léeg-léeg bëri nañ ay clients yoo xam ne dañuy ñëw ci ñun, wax ma ne ma doonte doon dañ maa jiinoon sàcc, waaye ba ma demee ba ci biir, xam nga, dañ maa ne da ngay def plea bii di man lii laa d'accord rek, finalement nga signé la ko. Moo tax kon donc booy signé li ngay signé dafay am. Ci état New York bi nag gars yi ñu ngi koy commencé ci yow, juge bi dana jéem a bu gisee ne immigré nga te amagoo kayit, dina jéem a yee pour nga xam ko. Gis naa ci yeneen état yi lay gën di bëri, mais loolu loo xamante ni nit ki war na cee bàyyi xel.
Ñaareelu ponk bi moom mooy maanaam jub, moom la ñuy wax intégrité, mooy nit koo xamante ni ku jub la. Kooku léeg-léeg maanaam koo xamante ni dafa def mbir wala ñu jàpp ko ci mbir moo xamante ni dafa wane wuruj wala naxaate, xam nga, yooyu léeg-léeg moom la ñuy wax crime of moral turpitude. Mën na gën a garaaw sax crime boo xamante ni violence la, parce que dañuy gis ne moom kuy naxaate moom du nit koo xamante ni nit koo xam ne war nañ koo dalal fii. Donc moo tax da ngeen di éviter yenn yu ndaw yi. Danañ gis léeg-léeg nit ki di burle ay train 2 dollars, 3 dollars. Loolu nit ki war na cee bàyyi xel, fexe ba nga xamante ni duñ ko ci gis, parce que yooyu mën na la jàppal. Boo gisee tamit, gis nañ nit ñoo xamante ni dañ lay ubbil ne la pour nga jaar, mais ki la ubbil moom moomu ko, te nit ki mënu la may loo xamante ni moomu ko, te day daal léeg-léeg magum jëm. Loolu tamit bàyyi leen ci xel. 2 dollar, 3 dollar jarul ngay dugal sa bopp. Te policiers yi léeg-léeg dañuy làqatu ci ginnaaw, xaar nga jaar rek ñu jox la yenn ticket yooyu. Bu bëree day wane ne yow doo koo xamante ni ku jub la. Ci ay sàcc wala ñu jiin la, yooyu moom day nekk yoo xamante ni mën na la indi problème. Ñeenteel bi mu waxee moom mooy intégration, mooy ki nga xamante ni dafa ñëw mais bëgg wane ne da bëgg na bokk. Bëgg na bokk nag mooy waxul rek nga yow li nga ki nga doon nga sànni ko fële, muy sa diine wala sa cosaan. Mais bëgg bokk mooy ki nga xam ne mi ngi def effort que ne moom mi ngi intégré wu, bokk na ci kii di jéem comprendre système bi ak pour làkk bi. Te li koy firndeel moom mooy képp ku fiy dem pour nekk citoyen, il faut que moom nga wane li nga xam ci dëkk bi, xam nga. Donc làkk bi ngay jàng ak yooyu ak yooyu dina wane ne nit ki bëgg na intégré. Ñeenteel bi moom mooy ki nga xamante ni aussi tamit day wane ne moom day mi ngi jéem mën a yoral boppam, yor boppam. Indépendance boobu day, parce que boo amee gan da ngay bëgg moom boppam mu mën a dem ak kenn bëggul yenu kenn. Dañ koy gis surtout di ko yeetee nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo gan yi fi dugg, xam nga, Sénégal ñi fi dugg nii di ut kayit, xam nga, ci asile beeg yooyu ñu leen di woowee, xam ñu leen woowee ci ñi jaar ci yoonu Nicaragua bi, ñu bàyyi xel ci, parce que dañ leen gis léeg-léeg ñuy def yalwaan yeeg yooyu. Loolu dafay wane wax dëgg Yàlla, xam nga yoon bi metti na, nga dugg ba fii nii, wax ku nekk ci diggante moom munta ñàkk. Waaye nit koo xamante ni système bi day bëgg nit koo xamante ni farlu na farlu boo xamante ni mi ngi wane ne moom mënal na boppam. Donc nit ki bu amee work permit am génn, am na autorisation pour liggéey, mu wane wax dëgg Yàlla que ne moom day liggéey pour jëriñ réew mi. Kooku dossier am même buñ ko ubbee, léeg-léeg bu ñuy wane ne nit koo xamante ne la kat nit ku baax la, avocat bi mën na jaar foofu pour wane ne kii moom luy kuy contribuer la, mais nekku nit koo xamante ni par exemple dafay ñëw rek wéeru ci système bi. Donc yooyu nañ leen indiloon ne leen ngeen ci xel, stay safe and know your right.